Yow mii ñu tudde Mustafa, yaa jëf lu jommal surrafa, daane nga mbëri sooga dem. Yab na xadimal Mustafa. Yow mii ñu tudde Mustafa, yaa jëf lu jommal surrafa, daane nga mbëri sooga dem. Yab na xadimal Mustafa. Yow mi ñu tudde Mustafa, yaa jëf lu jommal surrafa, daane nga mbëri sooga dem. Sa tur wi wenn rawu ko, sa waajurit kenn gënu ko, saw askanit kenn sikku ko, sa jikko nag kenn du ko am. Li tax amoo yow dendandoo, jagle nga am ciw turandoo, ngir koo fi bokkal turandoo. Aminatu du doon ndayam, mbaa bu ami doonee ndayam, Seexul Xadim du waajuram, tey du am ngor gi nga am, gi jagle yow rek a ko am. Aminatu jur Mustafa, amintaloo jur mi tafa, kon mee tafa may mi tafa, li tax mu sangaay kemam. Aminatu jur Mustafa, amintaloo jur mi tafa, kon mee tafa may mi tafa, li tax mu sangaay kemam. Madina geeg Tayif gële, Tuubaa gileeg Tayif gile, meetari ñoo ko tollale, kum neex nga dem natti ba xam. Taar ba newoon ca Mustafa moo nekk ci mi tafa, wir ga newoon ca Mustafa gis nan koy ci mi tam. Seex Mustafa mosula war, telum la wax loola la nar, moom lum la dig faye ko bor, kenn mësu koo gis mu bangam. Bu dee ci taar moo raw gone, bu dee sawar moo raw ku ne, fu mu toll rek di kunkuni, ngir bëgg lislaam jëm kanam. Ma wax la tuuti ci tabam, nga xam ne Mustafa kemam, li tax amul fenn itam, la Mustafa mi ñàkke kem. Ne ñaara ngi jëm si ci yow, na nga ci yow dëgg yow, kii jóg fajar xëy si la yow, ak kii tañaxu ak lëndëm. Kii fajaru dafa fanaan, jaaxle ci njël mbaalu mu naan, yow rek la foog ne yaa ci man dara de bul gantu mbiram. Kii nekk ba guddi gi lëndëm, mu wër ba jaaxle fu mu jëm, te nër la am dundub subaam, yow lum la laaj rek ne ko am. Nii ma la wax la daa defee, num la digal noonu lay jëfee. Xaaral ma ne talil la fii, moom ni mu defoon bis aw jiwaam, daa fàggu woon moom aw jiwaam, ba ñëpp ñëpp foog ne moom day dee di ji mu fab jiwaam, jox nit mu def ko ab dundam. Dani ko xaalis nekku fi, gerte fi am tama nga fee, demal ca dencukaay ba fee, jël ca te jaay ngir ñoo ci yem. Ñu ne ko lii aw jiwu la, mi ngi di taw te dencu la, dara te fàggu war na la. Ñi laaj dañoo bari itam, añ ngeen tanoo ngi siinu reer, kii ñàkk añ mel ni ko waar, boo watuwul itam du reer, lu mën na jël yóbbu këram. Fa bu jiwu def ko ci suuf, kii xiif ba faatu dem ci suuf, bun ma robee def ma ci suuf, lan lay wax ak sama borom. Yaakaara tax mu xëy si ma, te sun borom it jox na ma, ngir jiw wi dalew na ma, li du suur ba dëkkandoom, mindee fii laay jili maam, ngir ji ci suuf du maye ndam, Yàlla mindee fii gàncaxam, loo ji mu seqil la fukkam, la mu ji woon nag sax na tey, ku dem ba teew tindoo tey, xam ni liggéeyal Yàlla dey, Cheikh Moustapha rek a ko xam, ngir tey ku ne ngi yor yëfam, boole ca mang waa këram, naa tey jile faw ma dem, ngir am di laay sàkku mbégam. Lii lépp nag xam nga li tax, daa yéene nit ku ne lu baax, du jëf lu ñaaw, du wax lu nëx, du yàq kenn ab deram, da daa jëfandikoom xelam, lu néew la muy laal baatinam, ngir nee na nit ku nem xelam la war dina taay mbiram. Ku yor loxoy neenam di xeex, nga duur ko ngànnaay dootu xeex, Baatin dafay defar du xeex ko yee ci saayir mu gërëm. Amoon na kàngam yu ko ëw yu dëddu woon wan ko ginnaaw te mosu caa wax nit lu ñaaw. Nite gi daa jiitub juddoom, baayam ba ñépp a ko gërëm, daa mujj ñépp ñëw këram tuubal ko tey sàkku ngërëm. Seex Mustafa ji fi sangam.
Ana muriti sëñ Touba yi? Ana muriti sëñ Touba yi? Bëgg ngeen sëñ Touba? Ñëw leen ngeen jox ma li ngeen yore ma jox ko ko. Ñëw leen, ñi bëgg sëñ Touba na ñëw jox ma li ñu yore ma jox ko ko mu jeex. Amul nekk fii di yàggal. Bëgg ngeen sëñ Touba ngeen ni waaw, ma ni jox leen ma li ngeen yore, jarta sono. Ñëw leen jox leen ko. Ayca na ñëpp ñëw jox ko. Waaw, indi na ay xasaayid yu bari. Ku bëgg a wecc ko ay xasaayid na nga ñëw ci moom. Ak mbaxane yii ma sol yépp moo ko indi, ngeen jàpp ci sunu gan la, sëñ Alaaji Sekk. Bismillah.
Seex Mustafa jëfi sangam landina kenn xamul sikkam. Xaaral maraay sama sikkim, wax leen ci tuut du neexalim. Seex Mustafa jëfi sangam landina kenn xamul sikkam. Xaaral maraay sama sikkim, wax leen ci tuut du neexalim. Daa masa tukki biir Kajoor, ànd fa nag ak seen ngóor, ñi jox ko fam lim ndeke ngóor soo sangalal rekk pexeem. Ba ñu demee ba ca déwén, ngóor soosa jiitu fa ne leen sëriñ bi nee nakan na ngeen ma jox muyut ko addiyaam. Ndekete sëñ bi yëgu ko, digalu ko, yabalu ko. Ba mu demee ba fekk ko muy seexu nit ñe ne tërim. Seex Mustafa ci ak ngoram leeralu leen kii luy mbiram, da leen a nëbbu ak mbonam, weeru ko nit ñi di ko xam. Au contraire da koo siggal, ségalu ko, da koo sagal, mu daa juru suur nam sagal. Tol na ina jatu ndongam, da leen ni maa ko yónni woon, def na ko naa ko bëgge woon. Lu ngeen ko jox suba ba ngoon danaa ci jot lënt du am. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin.